La Yàlla wërsëgee ñoom li ñuy am ba ci ñun mbër yi comme ni ñuy mel. Maay guy gi, maay xaw ma comme ku mel ni bolo rek, maay bolo bu guy gi nangam nangam, damaa bëgg a gis guy gi, waaye non, loolu koy amul problème. Gars nga gérer, yaa xam sa wërsëg loo fay dund. Ousmane Sonko noonu la mel ci xolu doomu aadama yi, noonu la mel ci ñooñu tey di ko tàndas tey. Léegi kenn ku ne ba nga demee ba nga li nga bëgg ba pare, ñu dem élection mu jeex, kenn ku ne war Yàlla na ko nag say bët laa lay leeral ne lii war a ñëwaat, ñii duñ bokk, ñi ay warkat lañ. Li ma la dafa leer de. Moom politique bi muy wax naan ci Rasulaay lay roy, loolu la ko Yàlla dimbali. Chaque jour lu mu wax rek Rasulaay defoon na ko. Hudaybiya bii muy wax nii, pacte yooyu ñu tegoon moo tax yonente bi ñëwaat Màkk am fa doole boobu, moom la def ak Macky Sall, te moom la def ak tamit ak ñii waroon ko da leen fa génne, parce que Yàlla moo la gën a xam naa feq. Naa feq mooy kii wane ci kanamam lu nekkul, te war nañ ko ko. Kon lu ñuy defaat ci parti pour wan a boolewaat pour amaat majorité, dañ koy waraat mu génne leen fa. Tey ku ko xaar tey démb vidéo yaa ngi fi, nee nga mooy sama pap, nee nga bu réew mi tàkkoon bu ñëwee bu demoon day ñëwaat, nee nga gor la, réew ma ko ñor. Man nag du ma waxi démb, bu ma ko dégloo tey ak bu tey bu wuute woo, dama xam nit ku du gor, du ma du wax ci moom, te moom waxam chaque jour day du wuute, te li muy wax da koy assumer. Loolu laa ko jàppee. Xawma ko, gisuma ko, musuma koo gis. Benn yoon lañu gisante bi ñuy dem kër sëñ kii sëñ Cheikh Mbawar, ñu daje benn gàmmu nii, muy génn may dugg te nuyuma ko. Xawma ci moom lenn, mais principe ak projet la man lay ànd ak moom, waaw.
Mais dañuy ñëw tuuti ci le cas de Casamance, parce que gis nañ keroog kàddu mu ci wax, ku ci mel ni Cheikh Yérim génn amaat kàddu ma, te yow sa diggante ak Cheikh Yérim dafa mel ni dafa yàgg, da ngeen am problème.
Casamance, man lu sama yoon ci Casamance? Yow xanaa da nga maa bëgg a dugal. Lu Macky Sall toog yow munu ci dara, Abdou Diouf toog munu ci dara, ngay woo guy gi naan ko cas de Casamance, yaa ngi yàq émission bi de.
Parce que non, parce que dañu gis Cheikh Yérim. Cheikh Yérim.
Man sama chronique àggul ci Casamance. Suñuy mbokk sénégalais comme ñun, am naa fa ay mbokk, am na fi ñu ci ñaanal, ñi ngi dem ak ñëw lay Casamance di ñaan Yàlla fi fu dul Casamance sax ci Sénégal jàmm am fa. Waaye ay cas de Casamance ak yooyu moom, sa waay boo bëgg émission bi àgg wax, déggoo li ma la wax. Man dama fi nekkul naan ay diw ak diw ak diw. Man li ma wax moom noonu, sa waay yooyu jox ko chronique wala ñi xam ne man sax, man daal sa waay du ma wax luy taal réew mi, luy defar réew mi laay wax. Di ñaan Yàlla jàmm ñëpp ñi nga xam ne daal sa waay ñi ngi bëgg nasaxal nguur Ousmane Sonko gii, Yàlla na Yàlla nasaxal, ndax nguur gi bu nasaxee ñun ñu ñooy nasax. Dafa am benn waay joo xam dama ko naw, dama ko nawoon, mais dama ko gën a naw. Au passage, au sali kii Ousmane Noël Dieng, noonu nawoon naa ko, mais dama ko gën a naw. Ousmane Noël dani président yëpp li fi Macky Sall def kenn defu ko fi, waaye Yàlla na fi Jomaay def lu Macky Sall deful. Wax boobu dafa laaj dégg-dégg. Ousmane Noël ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu, nit ku goree ngi noonu. Xamul tax ma wax loolu. Nit dafa am loo xam ne boo ci nekkee ba génn ci, ñaan Yàlla réew mi avancé. Mais ñi fi nekkaat tey jii nii bëggaat nañ jëlaat muucuwaat deret askan wi, muucuwaat ko, toogaat Sénégal dama souffrir. Mais am na ñoo xam, mais yow ban parti moo mas a am politique fay politique? Ban parti moo mas a toog tey ni sëriñ si laaj addiyee mun leen indi leen addiyee, dañuy politique, xaalis réew mi kenn du ko laal? Mais ban parti moo mas a toog ne hé joxoñ diw ne la moo nekk président, mu nekk président? Waaw, mais lu musul am Yàlla may ko ko, boo lépp may ko ko. Yow nga ni léegi li ko Yàlla may moom du am, te yéen ñi naan lii du am moom mu leen def yéen li ngeen ne. Waaw, ban Sénégal lañ nekk? Ban Sénégal ban?
Mais guy gi, xam naa ne dañuy tënk, mais guy gi il fallait am loo xamante ni man laaj la ko, parce que guy gi coow li lu muy bëri bëri, wax ji lu muy bëri bëri, làmb ji, mais da nga am diine. Lan la?
Waaw, diine sax sooy man Canaba gi ma dëkk la, non, Canaba gi ma dëkk la rek.
Ñu ngi ñëw fekk xasida di kii di taw alxuraan.
Non, bi maanaam diine gi nag xam nga li problème mooy ñun ñëpp ay nit lañ. Ñun je pas doit erreur, mais bis dina ñëw dinaa juum. Sénégalais laa waxal de, mais nañ xam ni erreur humaine te nit laa, nit rek laa, yàpp ak kii laa, xaw ma nu ñu koy waxee, nit rek laa. Xëccuwuma sëriñ, xëccuwuma xaafis, xëccuwuma ibaadu, xëccuwuma ku gëm Yàlla ba naan du ma def. Nit rek laa. Ni nit ñi di jàddalee laa jàddale, ni ñuy jubale laa jubale, ni ñuy juume di jégalu laa jégalu, ni ñuy bañ a juume di ñaan lu baax tamit laa ñaan lu baax. Di ñaan Yàlla daal, Yàlla musul ma accident laa mañ ak accident ndog-ndog ci àdduna ak bépp mboolum jirit. Man daal loolu laay ñaan di wax daal sunu majorité bii nañ ci jàpp. Man daal majorité rek. Xamul tax ma la majorité saa réew mi ñun ñëpp jàpp dafa métti, mais léegi lan moo ñu ci mën a génn ci métti métti mi? Yow Diomaye Faye projet bu yóbbu assemblée ñu boole ko ko.
Sonko projet mu yóbbu assemblée ñu bale ko ko. Te yow xam nga Sonko ay mbiram. Billaahi kum tiitalul.
Mel Sonko dana yéem.
Non, kum tiitalul. Xamul tax man loolu. Mais ana ñu fi nekkoon daal ni dañ koy xaar la xawma ban jour pour ñu tas Assemblée nationale bi. Am ku naan bu ñëwee dinaa ko nii ngay tëddi, am ku naan nii naa ko téye avant mu ñëw ñu tas Assemblée nationale bi, amatul de. Loolu du yéem. Mais ana ñi nga xam ni tey dañ doon toog naan bari na fi nag te ñoo toogaat ci plateau yi di fen rek. Bu ngeen demee tribunal, vidéo yi teg nañ ko ba pare. Maa gis bi mu solo kilote bi, ay waay bii vidéo, da ngaa gis vidéo yi. Mais ana ñi noo wax naan suba la ñuy def conférence de presse, ndaw si day leeral wala léegi léegi léegi. Ana ñu doon, mais tey ñooñu xaaj bi ñoo toogaat ci plateau bi naan génn naa ci projet bi, ndaw si doon fen dana nangam nangam. Loolu yéemu leen. Beneen bi, ana ñan ñoo doon toog tey naan existé le nañ ko, tas nañ parti bi nangam nangam. Ku leen ëppoon doole du Macky Sall? Yàlla jël ci nguuram jox yor BIP, gendarmerie, police, GIGN, kalu bula ak ñi nga xam ne ñoom lañ fay fi ànd ak ñoom. Lu ñu def Ousmane Sonko am na. Yàlla jëlee ko fa mu nekk, indi ko def ko premier ministre. Ana Yàlla, ana Yàlla, ana Yàlla.
Lan ngay tàggatoo ak aussi lan ngay tëjaale ci li nga xamante ni mooy ndaw ñi, message bi nga leen di lancer?
Ndaw ñi daal, li ma leen wax mooy élection yi Yàlla nañ ci dugg bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Affaire yi kuñ ci indil xaalis, waa lii sax moom wax dëgg Yàlla amul ci parti bi. Fay la jox la kaar nga dem, yooyu moom wax dëgg Yàlla koo xam ne moom dana la boo kon koo xam ne dana la booy dugg sama parti, booy dugg ci stade bi 1000 francs, 10 000, 15 000, 50 000, 1 million ba ci ministère yi, loolu moom kenn du ni wax dëgg Yàlla dañ leen jox ay sandis ak yooyu moom amu ci moom benn. Mais ndaw ñi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla ñeneen ñi nga xam ne ñooy contre kii bi, ñi ngi leen jox seen xaalis, nañ lekk ci farat Yàlla sunu ma xam ne ñoom ñii la seen xaalis réew lañ leen jox. Beneen bi, ndaw ñi nañ am conscience, nekk seen bopp. Li woote woon 54% yi am na lu ko plus lu xaar, dañuy xaar bis ba ñu woote ñu wane majorité. Bu kenn xeex, bu kenn xuloo. Kenn mësul gis doomu politicien bu ñu toj bopp bi. Kenn mësul gis doomu politicien bu wàcc ci mbedd mi di xeex. Kenn mësul gis doomu politicien bu ñu kii tey moo ànd ak nit ñi di marche. Amul, amul. Seen bopp, seen intérêt, seen njariñ. Après li des nag yow ñu bàyyi la ak askan wi ngeen xuloo seen biir. Léegi nag askan wi ñoo war a yeewu. Yeewu googu mooy ñu toog seetaat seen bopp. Bu élection yi jotee liñ mën a fajee loolu, jël seen carte bii dem wotal ko majorité, ñu doxal Assemblée nationale, réew mi dox. Bu ñu demee nag Yàlla tere tout de bois, ñu def 5 ans réew mi puusul paasul, ñu defaat sortie révolution dal ci ñoom xam ne mënuñu. Parce que tële day am, man day am, mais Yàlla na Yàlla defal ñoom ñu mën. Mais nag mënoo toog 7 mois nga bëgg jékki nga bokk nga bëgg jékki-jékki diaboliser askan wi nii nag liggéey ñu nangam nangam. Te yow mi fi def 12 ans, wax dëgg Yàlla puusoo paasoo, 7 mois nit mënu cee takk jabar ba am ci doom ba ci liggéey réew. Lu xew lu xel nangu xel nangu nag, lu xel nangu nanguwu ko. Te booy wax askan dañ la wax loo xam ne moom la ñu sentir, gëm ko mu nekk. Parce que dafa bëri ñoo xam tey ñu ngi jàpp ay comme ni ma la ay journaliste moo chroniqueur, ñu ngi toog ci tel gis nga te maa la ko Te maa la ko wax, nit dina ci génn ci plateau, billaahi ñu dóor ko ba mu faatu.
Journaliste chroniqueur.
Wala nit di nekk ci plateau, ñu fekk ci plateau muy di émission kii mi def plateau dóor ko. Man dama gis ay ñoo xam ni yenn yi nekkatul sax ay chroniqueur, ay saboté la quoi. Yow ku gën sa ndey, gën sa baay, lim liggéey ci réew mi, liggéey ci réew mi, Yàlla may ko fasaaxa, jox ko martaba bi, nga toog du tudd ay violam ak ay massaasam, ay moo dàmpaloog ay moo nangam nangam. Mais institution du caaxaan. Nit ki bu ko Yàlla joxee lim moom sàmmale moo tax yaay jàmm gàcca gàllama. Lii bu amoon gàmm yaay jàmm day existé, da lay existé, billahi da lay rey. Ndax nit ki bu ko Yàlla joxee lim moom, jëlal loolu xam ne kii kat Yàlla moo ko jox daraja bii. Xale bi général du dara lu dul ko jiitu ci kër gi, ku fi mag. Moom moo fi jiitu, moom la Yàlla def lii, toppal ci moom. Li ngay séq ak moom après nga am noo ko wormalee. Mais toog lu ne nga di ko wax, lu ne nga di ko wax, lu ne nga di ko wax ci moom, te leer na li kii moo gën sa ndey, moo gën sa baay, sa yaay bu ñu woon tey mu yeewu am doom ju mel noonu nga yàkkamti, nga yàkkamti.
Jërëjëf Gouye Gui, lan
Loolu baaxul quoi.
Ah, ak lan ngay dénkaat gars yi? Le retour exceptionnel de Gouye Gui la ñuy xaar fii ak ay fan yu néew.
Non, dinaa ñëw léegi incha Allah, parce que tamit xam nga loolu mënul ñàkk. Waaw, comme ni ma la wax rek daal, di nuyuwaat ñëpp, nuyuwaat États-Unis, di leen jox suñu rendez-vous, suñu match bi le 9 wala le 29 ci box event quoi, États-Unis. Waaw, non, dinaa ko wax Bokar, mi ngi lay dégg moom bu accordé rek. Waaw, ak Elton, moo ak Elton ñoo yor bagage yi quoi. Le incha Allah daal, waaw, di jox ñëpp rendez-vous États-Unis, xam nga sunu match bi le 9 ba le 29 incha Allah. Di ñaan Yàlla may ñu jël tournoi bi ak box event. Di nuyuwaat ñëpp ña fa nekk, ku mel Ndoye Yàlla Mbatus, Abdou Medina, sama coach bo, sama frère Mor Sène, Yamou Ndiaye, Mama Mati, xam nga Ami Tall, xam.
Xam nga képp ku ne États-Unis ñu ngi lay nuyu, nuyuwaat waa Géejawaay bu baax a baax a baax a baax.